Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi, yéen ñi nga xam ne ni yéen a taamu kii nga xam ne ni mooy Ndiaye Pro. Ñu ñëw fii tey seet si ñi nga xam ne ni waa Daaru Salaam lañu, équipe bu mag bi, équipe bi nga xam ne ni boobu ba léegi mu ngi fiy def ay jaloore yu nga xam ne ni kenn xaaru ko woon. Am na ñoo xam ne ni am na fu ñu ko gasaloon kàmb, foog ne ni foofu lay toog. Ndeysaan, Daaru Salaam daal di taxaw nee ne du ma ko def, damay daal di ñëw ci kanam jaayante koog yéen, xëccoo koog yéen. Tey nag ma ñëw fii fekk si fii waa Daaru, war leen waxtaan ak ñoom. Tey nag capitaine équipe bi laay njëkk a nuyu, waxtaan ak moom. Cap, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Tur bi naka la?
Pathé.
Pathé.
Pathé Sow.
Pathé Sow, nuyu naa la Pathé Daaru Salaam. Pathé, tey jii équipe bi noo ko gisee ak noo fi dundee?
Waaw, avant tout maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman bi et di leen dalal jàmm si koñ bi. Yow moom supportrice bu mag nga. Waaw, équipe bi moom mu ngi nii, ak groupe baa ngi nii. Commencé nañu entraîner, bañ commencé entraîner ba tey ñu ngi entraîner dans la joie, nekk famille, bokk ndey bokk baay. Waaw, man nag maay capitaine bu ñu takkal bout de tissu rek, mais ñëpp ay capitaine lañ fi. Di jaajëfal sama joueur yëpp.
Sa diggante yow ak joueur yi, yéen a bokk koñ, yéen a bokk fi ngeen di waxtaanee, yéen a bokk terrain, comment ça se passe?
Waaw, comme lu ma la wax rek, ça se passe dans la joie. On est d'abord une famille, ñun ñëpp ñoo bokk. Ñun ñëpp bu nawetaan jeexee ñun ñooy fubalandoo, ñooy génn fubalandoo, ñoo defandoo lépp. Donc entraînement nawetaan, c'est juste suñu continuité yeneen mois yëpp. Football amul xuloo, amul xeex, bokk ndey bokk baay. Comme lu muy wax keneen ke wax ko dans le respect. Et aussi man tamit su ma amee lu mu leen wax dama leen koy wax, waxuma fi kenn mu mer wala mu truc. Waaw, am nañ vie bu baax, vie de groupe bu baax, am na ay kañkat, am na ay leneen ak leneen, lépp si biir.
Noonu la groupe bi di demee sax. Waaye seen diggante ak coach, yenn saa yi tamit xam nga yenn saa yi du chaque jour mu neex, yenn saa yi coach fekk koo xam ne daf ko yenu ba egsi fii nii, yenn saa yi mu xool la rek nga daal di gis sa bopp. Seen diggante ak coach nan la fay demee?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk si entraînement. Yaakaar naa foo dem moom, muy même dans la vie familiale, si gàlle bi sax, parfois kilifa bi ak surga yi ñu xaw a kii. Coach parfois dañuy fekk dañuy dawloo bañ sonn, mu bëgg ñoo teg leneen. Bu suñu xool yaatuwul rek, peut-être dinañ am nuñ defee ak moom. Mais bon, alhamdulilah, depuis ñu nekk ba tey dans le respect la. Bu ñu dawlooyee dañuy daw, bu ñu waxee ñu def lii dañuy wax lii. Ñun tamit, ñoom tamit ubbal nañu seen bopp ba ñun tamit suñu amee suggestion bu ñu leen jox dinañ ko def quoi. Di leen jaajëfal parce que dëgg la ñun ñooy entraîné, mais ñoom tamit ñoom ñoo ñuy entraîné. Buñ fi nekkul woon du ñu mën a entraînement. Di leen jaajëfal, di leen encourager et di leen wax ni gis nañ seen taxawaay.
Les quarts de finale, ça, comment ça se prépare? Parce que dina metti, dina taax, comment ça se prépare?
Waaw, quart de finale moom nouvelle compétition la. Bu ñu waxee nouvelle compétition mooy match ya nga xamante ne da ngay gagné wala ñu gagné la nga ñibbi. Donc ça se prépare dans la sérénité. Ñu ngi entraînement, ñu ngi jouer entre nous, ñu ngi waxtaan entre nous. Kenn ku nekk bu gisee ni sa dina wax sa coéquipier la nga xamante ne dinañ gagneloo suñu match, ñu ngi koy wax. Ñu ngi entraînement, ñu ngi préparé suñu match et incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam.
Looy wax supporter?
Final. Waaw, supporter ñoom mention spéciale ah, très sincèrement. Depuis ba ñu commencé ñu ngi toog fii, bàyyiwuñ ñu benn yoon. Saa bu ñu tourné gis leen. Lu gën a métti mooy stade tamit, te stade saa bu ñu tourné leen gis, ñu ngi ñuy encouragé, ñu ngi ñuy félicité, ñu ngi ñuy wan ni ñu ngi suñu gannaaw. Mention spéciale à eux.
Looy tàggatoo ak sa joueur yeeg coach beeg ñëpp?
Waaw, joueurs yi moom xamante nañ comme nu ko suñu benn capitaine di waxee muy Modiagne. Taxaw dëgër, taxaw dëgër, jëlee lu ñu moom. Dañuy taxaw dëgër football, jëlee lu ñu moom. Di wax coach yi ñun am nañ si ñoom confiance, ñoom tamit gis nañu am nañ si ñun confiance. Di wax quart de finale bi match la rek bu ñu war a jàll dem suñu jëli suñu coupe.
Incha Allah dinañ jouer fulla ak fayda te dinañ gagner, incha Allah.
Waaw Aïcha, nag ñu toog ak ki nga xam ne ni mooy coach bi, coach bi nga xam ne ni mooy Ouz. Ouz nag mi ngi jógee ci dëkk bu mag ba daal di ñëw fii. Ouz, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di la jaajëfal, di la masawu coono aussi ak di jéggalu tamit ci attente bi, parce que xaw naa am retard, mais bon, maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax, waaw.
Coach, ginnaaw bi ñu la nuyoo, nuyu sa équipe, nuyu sa waa koñ, nuyu ñëpp, coach, tey lu waral choix bi jóge Daaf ñëw Daaru Salaam? Lu waral choix bi?
Waaw, choix bi xam mun naa ne jógewul ci man. Waaw, dirigeant yi ñoom ñoo ma ñëw seet si. Man dama toogoon sama coin. Booy xool man, 2 ans à 3 ans yi passé yëpp, man ak coach Gagnant ñoo nekkoon chef. Man maa ko doon secondé foofu noonu, maa nekkoon comme adjoint am. Ñu doon liggéey, di doon liggéey ba ren dirigeant Daaru Salaam yi ñëw seet si ma, ñu waxtaan ak man, ma gis ni tamit, xam nga, pourquoi pas ñu exposer ma seen projet. Ma xam ni tamit projet bi c'est très intéressant. Ma ni tamit pourquoi pas ma soobu si, ñëw tamit jàpp def lu ma mën daal. Loolu tax ma choisir ko daal.
Waaw, jógee Daaf ñëw Daaru Salaam, mais tamit yor équipe bu mel ne Daaru yomb na, yombul? Parce que nekk na équipe bu nga xam ne équipe bu mag la, équipe bu yàgg compétir la. Man dama koy seetaan, équipe bu yàgg compétir la, équipe bu nga xam ne ni bu dëggal boppam la. Est-ce que yor ko yomb na?
Waaw, yor Daaru Salaam, ça dépend ci nit ki ko yor rek. Bon, parce que au début balaa ñuy ñëw, bon, am nañ yenn écho yu ñu amoon que comme quoi que ni Daaru Salaam kenn mënu leen yor, coach bu fi ñëw da ngay xuloog joueurs yi, soit nga xuloog dirigeants yi, ba saison bi sax doo ko eggali. Mais ñun, bon, ba ñu ñëwee ba léegi, Yàlla suturaal nañu ba am nañ entente, ñu nag joueurs yi, ñu nag dirigeants yi, ñu nag supporters yi ak koñ bi yëpp. Vraiment, doyen yi yu nekk ci koñ bi yëpp, vraiment ñu ngi ñuy soutenir, di rafetlu suñu liggéey daal. Kon ñun daal, bañ fi ñëwee ba léegi daal, sant Yàlla, alhamdulilah.
Lan moo tax écho yi ñu ne Daaru dafa metti? Man Daaru dama dégg Daaru dafa metti. Daaru moom ko dafa ma dégg dafa metti metti metti. Dégg naa boo commencé, joueur yi ñoo lay padd fël la fële nga daanu. Man loolu daal jaaxal na ma.
Waaw, man mii tamit daf ma jaaxal quoi, parce que man bu ma dégg écho yi, xawoon naa am tuuti peur, waaw, tuuti regret, xam nga. Mais bon, au fur et à mesure may dem, may gis ni bon, peut-être gars yi dañ doon wax rek, mais li mu fa gis moom jàmm laa fi gis ak salaam. Peut-être xam naa ak bëgg gagner moom. Waaw, bëgg gagner moom mu ngi fi quoi, que ça soit muy supporter, muy dirigeant, muy ñi dëkk ci koñ bi, ñëpp daal. Xam naa ne am nañ fougue de gagner daal. Fougue gagne bi moom mu ngi fi quoi. Xam naa ne peut-être loolu moo tax gars yi naan Daaru dafa métti wala genre, mais soo xamee ni nga koy gérer ak ni ngay gérer yow ak say joueur rek, du am benn problème quoi.
Nee nañ coach bi, match bi passé la ñuy ñëw maag yow. Match bi moom da nga ko wàcc, da nga ko wàcc carrément, wàcc tali bi.
Waaw, man comme li nga wax rek, man dégg naa écho ya, dégg naa lu nekk, ñi naan dañu daw manko.
Merci.
Ñi naan xam nga ñun ñoo ko tey, ñi xam nga lu nekk ngay dégg quoi. Mais bon, groupe nii la quoi. Dañuy ñaan Yàlla, groupe bu nekkee bu ñu bëree, du ñëpp a mën a fubal.
Coach, d'accord ma. Premier mi-temps bi da nga ko gérer, tàngal ko. Man maa ngi ci stade bi, maa ngi ci kaw di la seetaan. Premier mi-temps bi da nga ko gérer, mais deuxième mi-temps bi da ngeen wàcc tali bi. Man yow la xaw ma joueur yi, mais da ngeen wàcc tali bi.
Waaw, mais c'est normal tamit ñu wàcc tali bi, parce que tamit équipe bi, rythme bu mu nekkoon noonu, après boo defee changement tamit, xam nga, foog mu wàcc quoi, foog mu wàcc. Mais peut-être, waaw, mais peut-être xam nga remplaçant yi ñoo xawoon bàyyeeku tuuti rek. Mais bon, c'est pas que dañ leen wax ni nañ ko jaay wala dañ leen wax ni bu leen jouer. Non, non, peut-être équipe bi tamit dañ ko rouge. Parfois tamit day demee noonu quoi, équipe dañ koy rouge, mu gën a andi beneen xar kanam boo xamante ni bokkul ak bi nga xamante ni moom la débuté. La plupart équipe bu ñu ko rouge, da ngay gis day gën a commencer di nooyi.
Mais jant bi da nga ko sëkkatal ba ñëpp xam ko, nga téye ko, poñe ko ba ñëpp xam ko. Man maa ngi ci kaw, damay seetaan. Da nga ko poñe ba ñëpp xam ko, après nga bàyyi.
Waaw, xam nga tamit fallait que tamit ñeneen ñu may leen ñu jouer quoi. Non, du daw, c'est-à-dire que ñu bëri dañ foog ni daw la, mais du daw quoi. Il fallait que tout le monde, xam nga, fu mu ñu mën a fouler les pelouses, donc moo taxoon quoi. Loolu rek.
Coach, léegi fu ñu jëm? Léegi fu ñu jëm? Ñu ngi jëm ci quart de finale. Quart de finale moom, coach, kenn du ko maye, ah, kenn du ko able, kenn du ko dénkaane. Maanaam ñu ngi jëm ci dëgg gi.
Ci dëgg-dëgg, maanaam powum góor mi ñuy wax, maanaam yegg si nañ fa. Léegi coach, noo war noo waajee? Parce que tey jii yaa xam nga sa adversaire, n'est-ce pas? Xam nga fi nga jëm. Sa adversaire dafa mel ni Cosaan la, te xam nga ni Cosaan maanaam jóge nga fa, fa nga laal nga fa, laalaat fa, xam nga nu mu demee. Gañaam yi ma dendal laal na fa, xam na nu mu demee. Kon coach, xam naa ni foofu noonu yoon boobu waroo koo mën a wàcc de.
Duñ ko wàcc sax, incha Allah, parce que ñun boo xoolee waaj moom, bu ñu nee waaj, ñun waaj nañ bu yàgg. Parce que boo xoolee ci tund bi, ñun ñoo fi njëkk a commencé entraînement, te boobaak léegi nekkul dañu ñëwoon fii di foo, nekkul tamit dañ fi ñëwoon di caaxaan. Donc dañ fi ñëwoon pour li nga xamante ni tey mooy benn objectif, mooy lan? Yóbbu équipe bi final. Te ci logique boobu noonu la ñu nekk ba léegi. Moo tax match bu ñëw rek dañ koy day fekk ñun ñu pare nañ ko, day fekk pare nañ ko. Donc ñun Cosaan, bon, équipe la, bien que c'est une très grande équipe, waaw, mais bon, Darou Salaam aussi équipe bu mag la, waaw, dëkk la, waaw, du rukk quoi. Darou Salaam moom dëkk la, waaw kay. Dañu leen bëgg a xamal ni rek Darou Salaam dëkk la, te ren incha Allah loolu lañ pare pour wan ko à tout le monde que ni ren moom dina nekk, xam nga, ren bu neex ci Darou Salaam quoi. Te objectif boobu lañ am rek te ci lañ.
Yoro, Daaru Salaam nee nañ dëkk lañ, duñu ruq. Chaque jour nga ne Daaru Salaam ruq la, mais nee na dëkk la. Waajal ko nag te xam ne dëkk la. Waaw coach, kon léegi lan ngay wax supporters yi lan? Parce que mais instant yi bëgg naa yow coach nga wax ci supporters yi, parce que maanaam match jàll na fi, match bu nga xam ne match bu metti la diggante dëkk bi nga dëkk ak Daaru Salaam. Maanaam xeex bi metti na, maanaam jaamaarloo yi metti na, te yow foofu ngay fanaani ji. Lu mu guddi guddi, ñun ni lu mu guddi guddi foofu la ñuy fanaani ji. Te Daaru Salaam bi ci Dalifort la bokk, ci Dalifort la génnee. Gis nga tey ji Daaru Salaam bu gañee, Dalifort lay fanaan. Dalifort bu gañee, Dalifort lay fanaan. Kon maanaam pour man foofu noonu xeex waru fa woon am, parce que dañoo ne fair play, kaf fooree. Football loolu la laaj, fair play, kaf fooree. Mais bu ñu demee ba nga xam ne ni football day dem ba nga xam ne dañuy jamante, comme dañuy xeex di reyante, kon est-ce que jarati na ko? Kon maanaam dootu ko jar. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifa yi, yéen ñi nga xam ne yéen ay jiite ndaw ñi, yéen a war a woo xale yi ci non violence. Yow coach, lan ngay wax say supporters yoo xam ne ni ñoo nekk sa ginnaaw équipe di pousser sa équipe vers la victoire? Lan nga leen di wax?
Waaw, d'abord damay tàmbale di jaajëfal président supporters yi, muy Ismaïla, moo nekk na la Ismaïla. Vraiment depuis lors gis nañ njàmbaarteem, mu ngi pousse, mu ngi jàpp lu ñu laaj rek, xam nga mu ñoom supporters yi ñu ngi ciy ñàkk di ko ci def. Di wax ni, di leen wax ni rek, bon, fi ñu tegoon seen tànk buñ ko fa bàyyi, buñ ko bàyyi quoi, nañu continuer gën a mobiliser, mais lépp rek dans l'esprit de fair play quoi. Parce que tamit gis nañ ni boobu ba léegi Darou Salaam débordé wul. Peut-être ñu ngi leen di tooñ, ñu ngi leen di saaga, ñu ngi leen di wax lu nekk, waaye kenn déggu leen ñu ci lu ñaaw wala kenn déggu leen ci lenn lu nga xamante ni safaan la. Donc dañ leen di wax ñu continuer ci lancé boobu, te ñu continuer di pousse équipe bi, ñu continuer di gën a jàpp, te xam ni incha Allah ren moom renu Daaru Salaam la, te bu soobee Yàlla dinañ def le tout pour indi coupe bi fii, incha Allah.
Kon coach, ñu jaajëfal la bu baax ci yaatal bi ñu yaatal, ci jàmm ji ñu may, ci tamit joueurs yi yaatal bi ñu yaatal, mais ñu mën a liggéey suñu liggéey. Ñu leen ciy sant bu baax, di leen gërëm. Coach Gagna, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Coach Gagna, looy wut fii lu wànq di ko dox noor?
Ah, yaakaar naa su ma ñëwee fii damaa ñëw fu ma war a ñëw rek. Sama métier moom fi indi tamit.
Gagna, kenn xamee la fii de, Cosaan lañ la xamee.
Man moom Dalifort lañ ma xamee. Yaakaar naa fii Dalifort la bokk, Cosaan Dalifort la bokk, fépp Dalifort la daal.
Cosaan nga nekk.
Waaw, Cosaan laa nekkoon, bien vrai que fa laa débuté. Fa laa am licence technique. Donc sur le papier man maay coach Cosaan ba tey. Donc am nu mu demee tamit, donc contrat bi mujjul àgg.
Coach, nu mu demee? Coach, coow li bëri na, wax ji bëri na, Gagna, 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 mais Gagna tamit na mbiri leer boog ñun ñu xam kaani gi toj ko.
Waaw, yaakaar naa Cosaan man ak ñoom suñu contrat mu ngi démarré depuis daaw. Daaw la démarré avant ren ñëw. Donc ma amoon na maanaam ambition. Donc pour liggéey ak ñoom. Donc comme lu ñuy wax rek, lu Yàlla tuddul rek, lu Yàlla ne du am rek du am. Donc bëri na question yi comme li nga ma posé, ñu bëri ñu ngi koy posé si dëkk bi daal. Ku ci nekk di joxe sa version. Mais lu dul man ak Yàlla ak ñenn ñi xamuñu nu mu demee.
Ah, dégg naa da ngaa mënul moo tax.
Donc yaakaar naa képp koo xam Gagna, yaakaar naa du ne Gagna mënul liggéeyam.
Écho yi man dégg naa ko nii nañ mënoo d'accordal mënoo ñu ak àggali.
Bon, man su ma mënee, Cosaan xam na, su ma mënul, Cosaan xam na. Yaakaar.
Gagnant lan la tamit? Dimbale ñu.
Waaw, du dara, maanaam nit ki fépp foo liggéey, da nga way ñaan sentir sa bopp. Donc lu may wax moom na ko ñëpp jàpp, moom la ñëpp di laaj. Maanaam dama doon liggéey équipe bi, mais à un moment donné je ne me sentais pas à l'aise quoi. Ma xam ne donc fii nekkul woon sama place, moo taxoon ma quitté balaa leen di ci xew daal. Yaakaar naa balaa mooy quitté tamit, bien vrai que tooguma nit ki en personne wax ak moom, mais jot naa ko envoyé vocal par téléphone. Ma bàyyi ko si ci respect bi daal. Kenn dépassul kenn. Ba tey ñu ngi sekk jàmm, fu ñu rombatee dañuy nuyante. Xam nga ñu comme ça a été avant daal. Donc comme li ma wax rek, à un moment donné je me sentais comme quelqu'un qui occupait un second rôle quoi. Donc je me sentais comme un adjoint plutôt qu'un coach principal. Donc moo taxoon ma ne xaaral ma jël recul. Donc man lépp lu may def, suñ ma jiitalee, donc dama bëgg di liggéey comme un coach indépendant. Je veux liggéey comme un coach indépendant, mais pas comme un second coach daal wala comme un adjoint daal. Donc ma gis ni y a quelque chose donc qui n'allait pas, day am quelque chose, am na loo xam ne war nañ ko waxtaan, am na loo xam ne mu ngi ci suuf daal te nangu ñu ko génnee. Donc comme li ñuy wax rek, bët du yéen waaye xam na lu bopp attan. Moo tax ma ne bàyyi ma reculer ndànk. Donc comme que ñoom tamit am na koo xam ne moom lañ bëgg liggéeyal, ñu dem ñu liggéeyee kooku. Ñu mën solliciter pour ñu liggéey ñoom. D'abord jotoon naa entraîné benn yoon Darou Salaam, Dalifort du moins, entraîné naa Dalifort benn entraînement. GF tamit seen veille de match demoon naa defar leen classement. Mais comme que fii nii am naa fi benn point daal loo xam ne daal bokk na ci man, te loo foo xam ne dama sens plus à l'aise, te commencé woon naa fi, joxoon naa fi sama kàddu aussi, ne leen maanaam première équipe bi ma amoon mooy Cosaan, deuxième bi moo nekk Darou Salaam. Donc il fallait que ma honoré engagement boobu noonu, mën a xaaral ma ñëw. Donc maintien fii daal, ma liggéey Ouzal, xam ne ici c'est comme une famille daal. Donc mun naa ne ren laa fi ñëw, mais comme si que maa fi donc nekk naa fi lu yàgg daal. Moo tax te joueurs yi tamit déggal nañ ma comme si que man maay coach principal tamit. Loolu moom dama leen ko wax. Donc di leen remercier tamit ci confiance boobu noonu ak ci déggal boobu daal waaw.
Ja Gagna, kon ñu jaajëfal ko bu baax. Kooku di coach Gagna, nga xam ne ni moo yor xale yi fee ci Dalifort, yor leen yor bu rafet, yar leen yar bu baax, ah, yor leen yor ba nga xam ne ni xale yi saa yoo leen gisee rek sa xol day seddu guy. Ndax man xam nga rek ma maanaam man damaa topp ci ginnaaw góor yi rek, ma affaire football daal man moo ma neex, ci laay topp rek, ñoom rek laay topp, ñoom Gagna. Kon nag xoolal gars yi, may leen ma ma dem seeti président bi, après daal di ñëwaat. Président, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jaajëfal bu baax ci dalal bi nga ma dalal ci sa ASC, ndax yombul. Instant yi yaa ngi waajtaay bu rëy, di waaj jëm ci quart de finale. Instant yi dalal gan sax wóorul sa biir kër, mais tey jii boo ñu yaatalee, xajal ñu, may ñu ba ñu ñëw sa biir kër, kon dañ lay sant bu baax, gërëm la, mbaay la nga nuyoo ñi nga xam ne ni ñoo ñëw fii tey di la seetaan.
Waaw soxna si, maa leen di fay, di rafetlu seen teewaay fii, ndax li ngeen ni ngeen di liggéey nii ñëpp gis nañ ko, liggéey bi am na solo quoi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen taxawaay, di ñaan Yàlla seen site bi Yàlla na avancé dem ci kanam ba egg fu sori quoi, fu kawe.
Président, nekk président ASC, est-ce que yomb na?
Bon, benn d'une part yomb na quoi, mais d'une part yombul. Benn côté su ma nee yomb na mooy que ni sol maanaam bu yombee rek ñi waa gox bi ñoo ko yombal quoi. Man sama président, sama nekk président jafewul, ndax sama waa gox dañ maa taxaw, sama waa gox dañ maa soutenir, rawatina sama génération ñi may àndal, samay xarit ak bon ñi ma fowandool ak ñëpp dañ maa soutenir quoi bu baax. Moo tax buñ nee metti na, man du ma dama naan mettiwul, ndax man yëguma metti metti bi à cause de ñoom. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Président, da nga am sponsor wala fonds yi fan lay jógee?
Waaw, mooy li ma la wax rek, amuñu sponsor, amuñu sponsor nag. Fonds yi si biir dëkk bi lay jógee, si gox.
Ban dëkk?
Daaru Salaam.
Da ngaa yor lu bari de.
Waaw, yoruñu lu bëri sax, mais tamit Daaru moom lépp a ngi fi, parce que boo nee Daaru Salaam rek ñëpp xam nañ tur bi lu mu yoo, dëkkub jàmm xam nga.
Président, sa préparation yombul, sa jóg yombul, ñi toog sa ginnaaw seen jóg yombul. Man damay gis seen jóg, damay gis seen dem. Président, fooy tibbee? Yow tamit wax ñu ñu dem tibbi foofu.
Mooy li ma la wax rek, Mobilisation bi, koñ bi, boo yu ndaw yi sax dañuy participer si équipe yi. Wallaay, supporters yi dañuy dajale xaalis di ko def si équipe bi. Waxatuma nag, non, non, amuñu musique. Ñun moom amuñu musique, lépp xam nga si football lañ ko teg rek suñuy.
Président, yow yaay dem di lijjanti ci mystique bi de.
Non, yow boo xoolee équipe bi xam ne amuñu mystique, ñun footballé wuñu mystique.
Ah, mystique am na de.
Déedéet, ñun footballé wuñu mystique, ñun suñuy joueur ñu.
Xaalis bi fi mu jógee, man xaalis bi laa bëgg nga wax ma fi muy jógee, sa fond fu mu jógee. Yow man da nga am sponsor boo may nëbb wala nu mu demee noonu, wax ma kan la.
Non, li ma la wax rek, si biir dëkk bi rek ñun amuñu sponsor. Wallaay, suñuy football, maire yi dañuy cotiser, paa yi di cotiser, xale yi di cotiser, ñëpp ay cotiser, ñëpp ay cotiser, wallahi azim. Te lu ñun lu ñu gën a dimbali sax mooy sunu regroupement, ñun suñuy regroupé wu suñuy jour. Wallahi azim, bëggoon amoon na ay tête yoo xam ne dama si ay jigéen, bëggoon naa ñu taxaw fii, ku su mel ne sunu jigéen Maasu ak sunu jigéen Mbooja, ñoom ñoo gérer regroupement bi. Regroupement ASC du jot bañ laaj la 100 francs, te joueurs yi dañuy ndekki, dañuy añ, dañuy reer, dañuy naan, lépp ay am si regroupement bi. Donc
Coach yi, ku leen di jox xaalis, coach yi?
Non, ñun moom suñuy kës moom daanaka suñuy kës ñoo ñuy jox.
Président, baal na batu bi.
Non, nëbbatuuma, Yàlla xam ne li nekk laay wax. Kës match day jot mu yëkkati 50 000 wala 100 000 teg si taabal bi.
Ah, coach boobu war naa ko seeti.
Billaay walaay.
Soo paree seeti ji ko.
Wóor na Yàlla, kës tee sa xaalis mu ni ma man fii laa bokk. Léegi booy di waay naan talatuma ku may woo, fii laa bokk. Kës moom loolu lay dundoo ak ñun, fii la bokk. Wóor na Yàlla.
Noo waajee sa quart?
Waaw, quart de finale bi ñu ngi koy waaj comme nuñ doon waajee yeneen match yi rek. Di ñaan Yàlla ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla defal ñu si ndam lu sedd guy, waaw.
Looy tàggatoo ak sa waa dëkk ak say supporters, loo leen di wax ci affaire fair play bi, loo leen ciy wax?
Non, trophée fair play bi moom daanaka egsi na fii ba pare. Dañ ñu ko joxagul rek, mais egsi na fii ba pare. Ndax supporter Daaru Salaam rek ngay gis ñu fubal am victoire, savouré ko, ñibbisi. Bu ñu amee match nul tamit, savouré ko, ñibbisi. Du ñu xuloo, du ñu xeex, du ñu saaga, du ñu laal yëfu jàmbur. Loolu Daaru Salaam fii rek la am. Di ñaax, di leen ñaax rek ni leen lancé boobu ñu nekk nañ ko continuer quoi. Incha Allah bu affaire yi jeexee ñu jox ñu sunu coupe zonale, jox ñu sunu trophée supporter. Waaw, di sant waa dëkk bi nag particulièrement, mooy sunu su loolu moom fa mu wax ko, parce que dañ fi am sunu benn kilifa si biir dëkk bi, sunu papa bu baax muy Pa Seydi. Pa Seydi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Gis naa taxawaay bi. Pa sunu papa la, kilifa la. Bëggoon naa sax mu teew fi, bëggoon naa sax mu teew fi. Man loolu moom su ma sañoon ngeen jël ko sax mu dugal si kàddoom, incha Allah, balaa ngeen di dem. Waaw, bëggoon naa mu teew si. Di sant waa dëkk bi yëpp, xale, mag, ndaw. Di sant samay bureau bi. Gis ay jàmbaara si nekk, ay jàmbaar ñoo nekk si bureau bi. Di sant koñ bi yëpp nag. Waaw, di sant dëkk bi yëpp, parce que ren macha Allah gis nañ mobilisation bi, gis nañ dëkk bi booloo bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla suturaal rek, sàmm ñu ba loolu noonu continuer ba final, incha Allah. Waaw, di leen sant, di leen gërëm.
Souleymane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Tey Ndiaye Pro moo fi ñëwoon tey di leen seet si yéen waa Darou Salaam, seet si équipe bi, seet nu ngeen waajee nawetaan ba mu tàmbalee ba tey. Gis nañ ni supporters yaa ngi ci ginnaaw équipe bi di pousser, di pousser, di pousser. Est-ce que loolu noonu day continuer wala?
Waaw, avant tout dañuy rafetlu seen teewaay fii quoi, parce que lii yombul, nit jóge fu sori ñëw indi ay caméra et tout pour defal la publicité, defaral la promotion. Loolu dañ koy rafetlu bu baax. Mais waajaay moom mën naa ne defaguñ dara sax, li gars yi gisagum du dara. Waaw, ñi ngi waaj ñi ñu war a waajee, nekk ci li ñu war a nekk, te au fil du temps ñuy dem rek mobilisation bi day gën a bari, incha Allah day gën a jaar yoon.
Waaw, te nag joué ngeen fi nag match bu nga xam ne match bu délicat la, match bu nga xam ne match bu metti la, match bu nga xam ne yéen ak waa dëkk ba la, mooy waa Dalifort. Yéen ci dëkk bi ngeen dëkk, Dalifort ci dëkk bi la dëkk, benn commune la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon tey jii soo leen demee, football bi foo la ak ree dañ, ndax tey jii bu doon reyante la kon duñ ko def. Dañ koo def pour affaire kaf ak ree, pour xool le meilleur, ñu ne kii mooy kuy mën. Mais tey jii bu dee dañuy dem jël ko def ko ngànnaay, yéen supporters yi ak supporters yi Dalifort yi ngeen di jaamaarloo fii nii, am na ñu nga xam ne ni seen kër mi ngi Dalifort, Dalifort tamit am na ñu nga xam ne ni fii nii seen kër la, dañ fi am ay mbokk, am fi ay doomu ndey, am fi lépp. Boo leen reyantee suba, lan mooy xew?
Non, affaire yi moom du yegg foofu, parce que jouer la ñu wax quoi, foo la.
Te nawetaan la, vacances lañ nekk fii, xaaj bi yëpp dañuy jàngi, ñii dañuy jàngi, ñii dañuy liggéey.
Mais def ngeen lancement bi parce que xeex ngeen. Man maa ngi ci stade bi, maa ngi ci yoon bi, maa ngi yéenay dem. Chaque jour damay jëlanteeg supporters yi ndax damay reporter match yi, maa ngi bàyyi xel bu baax li di xew. Mais premièrement bi jàll na. Est-ce que tamit lan ngeen di waxaat ñi nga xam ne ni ñoo lii bii di ñëwaat, lii di ñëwaat, parce que tamit da ngeen di gën a dem ci kanam? Kon ñaan ngeen Yàlla supporters yëpp ngeen waxan ñu nekk ci fair play, maanaam fair play laa bëgg nga woo say supporters.
Waaw, mais xam nga loolu tey li ko waral, zone dafa joxe convocation, jox équipe bu nekk porte booy duggee ak heure booy dugg. Ñun respecté nañ li ñu zone wax. Ñëw nañ duggee porte bi ñu war a duggee, suñuy supporter taxaw fa. Waa Dalifort ñoo ñëw en masse fekk si suñuy supporter. Certes nag mënoon na ñàkk quoi coow li, mais tamit bul coow, bul coow, nit ki bu la fekkee taxaw mu dugal la ko, da ngay riposter. Loolu nag moo dul yoon. Balaa leneen di xew, zone déjà dafa war a wër sensibiliser waat ay yëpp, parce que fii phase bi toll nii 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 nii, fi phase bi toll nii nii nii, ñoom bu ñu deful loolu day gën a métti, day gën a métti, te derby yi dafa gën a bëri. Ay yu taxaloo rek ñoo qualifié quart de finale. Parce que boo xoolee instant yi nii, ay koñ yu taxaloo kese kese ñoo fi des, ay koñ yu taxaloo kese ñoo fi des, te mën nañ ñëw Daaru Salaam Manko mën nañoo tase, Dalifort Cosaan mën nañoo tase, te pourtant lii dañ ko def pour fo, dañ ko def pour fo, parce que lii nii li ëpp solo mooy bu ñu demee seetaan yi ñu ñibbisi si jàmm ñun ñëpp. Te loolu zone aussi dama leen di lancer appel, sécurité bi doyul. Ay 4 5 gendarmes ñooy nekk stade, mënuñoo gérer une millier de personnes, loolu mënul nekk. Loolu tamit waa zone ñu bàyyi si xel bu baax, ñu mën ñu si jàppale.
Daaru Sol, Daaru Sol, Daaru Sol.
Daaru mi ngi jëm ci quart de finale. Daaru nu mu waaji, Daaru mi ngi jëm ci quart de finale. Daaru, supporteru Daaru nu mu waajee ci non violence, nan lay waajee ci non violence? Ak yow lan nga leen di wax ñoom say supporters ñi nga xam ne ni yaa ak ñoom yéenay ànd, yéenay yëkkateendoo, yéenay daanandoo, te yéen xeex yóbbu leen fa, mais yóbbu seen équipe de l'avant mu leen fa yóbbu?
Waaw, mooy li may wax rek, source de violence bi moom joueurs yi la. Ñoom lu ñu def ci biir terrain bi ñoom la concerné, mais ñun ci kaw li ñu tax a jóg mooy kaf foore. Président zone ñëw na fi, nee na trophée meilleur supporter day am, te loolu du génn koñ bi, fii lay ñëwaat, kenn mënu si dara. Waaw, dañuy supporter ni ñu war a supporter. Bu ñuy def dañuy def suñu mobilisation bu jaar yoon, tooñuñ kenn, jaaruñ ko ñu kenn. Itinéraire bi ñu zone jox ñun, chaque match début nawetaan ba léegi fa la ñuy jaar, saagawuñ kenn, xuloowuñ ak kenn. Li ñu tax a jóg mooy dem suñuy joueur lañ am lu ñu war, ñoom ndam li ñoom ñoo ñu koy jëlal. Ñun ci kaw amuñ lu ñuy weranteeg nit. Bu deekee supporter rek dinañ supporter ba zone bi yëpp dinañ ne Darou Salam bii nii lan la indi ren, parce que ñun dañoo bëgg a jaaxal zone bi ren, incha Allah.
Kon de ñoo ko déggatoo, supporters yi li ñu wax, ñu ngi waaj bu baax a baax, ñu ngi yóbbu seen équipe vers l'avance, ñoo ngi fexe ba nga xam ne ni seen supporters yi ñu ngi fexe ba yóbbu équipe bi fi nga xam ne fa lañ ko war a yóbbu. Ñoom nee nañ ñoom na joueur yi xeex ci suuf rek, ñoom ñu yëngal ci kaw. Kon xaaral dem seeti ñeneen. Papa, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, ñëw fii tey sa koñ, ñëw sa ASC, ñëw ñi nga si ay say doom, ñëw ci ñi nga xam ne ni ñoom yow nee nañu yow amuñu sa fay. Tey ji ñu ñëw seesi leen, ñoom ñu ne ñëw yow faaw nga sànni si ñaari kàddu ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la. Tey jii noo dundee xale yooyu?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ak sa tur ak sa sant. Xale yi ni may dundee ñoom, dundu jàmm ak salaam. Ñii ay xale la ñoo xamante ni neex nañu uuf, xale boo xamante ni dañoo xam ne valeur mag, xale boo xamante ni dañuy xam fu ñu war a yem ci mag, du ñu dépassé mag te duñ ko def na lu koy métti. Man ni ma nekkee seen biir, gis naa sama bopp bu baax a baax a baax. Ñii d'accord nañu man seen kilifa la, te man tam d'accord naa ñii tam samay doomu lañu. Te war suñu diggante moom dafa neex, surtout kilifa bi nga xamante ne mooy kii président bi. Gannaaw Yàlla ak Yonent bi, tey bu ma demee ba gis sama bopp ci ASC, yàgg naa fi nag, yàgg naa ci xale yi lu ne maa ngi ñoom la, bu ñu def lu ne maa ngi ñoom la. Mais grâce à mbay mi moo tax tey ren man tam ma gis sama bopp ci ASC bi, man ak sama doom. Man yàgg naa ci Dar Salaam, lu ne def naa ko ci Dar Salaam, mais mbay mii moo taxaw mu ne ma passé di gannaaw Yàlla ak Yonent bi, équipe bi ne dénk naa la ko. Mu ne sa doom bi tam aussi tam na def naa ko sama rakk te def naa ko sama sœur. Te nag wax dëgg Yàlla, vraiment loolu gis naa ko, dox na ko te mu ngi koy dox ba léegi. Lu mu tax lu mu xew, lu xew rek day ñëw ba ci man, mu ne ma war nañu def nangam wala def nañu nangam wala dañu bëgg a def nangam. Te loolu mooy rôle kilifa.
Ak kilifa moom boo ko yoree da ngay yee ko moom. Mais xale yii, wax dëgg Yàlla, man awma lu ma leen di fay. Ñu baax lañ, ñu yaru lañu, ñu bugg Daaru Salaam la. Surtout man moom damaa bëgg Daaru Salaam. Man moom ku bugg Daaru Salaam rek bugg naa la, mais ku buggul Daaru Salaam nag bugguma la.
Dëgg la papa, sant nañ la bu baax, gërëm.
Waaw, ASC bi aussi itam, bu soobee Yàlla, ah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne mooy maye. Bugg naa ren Yàlla mu indi li ñun tam kuppuñu fii, te Yàlla mun na ko, te war na ko, def na ko aussi. Incha Allah dafa jot. Waaw, incha Allah, loolu moom ñu ngi koy ñaan. Su ñu demee aussi itam, yéen tam ngeen dimbale ñu ñaan loolu. Waaw, sama njaboot yii ñu ngi nii taxaw. Man de ñii ñooy man maay ñii. Ñii fu ñu nekkee man foofu laay nekk. Ñoom fu ñu nekkee man foofu laay nekk. Deuxièmement aussi ñu ngi lancé message, ñu ngi war a def set setal dimanche. Dimanche dañu war a def set setal. Ngal àlla ñun ñu jeunesse na ak ñun paa yi yëpp, maire yi yëpp, nañu ñëpp nañuy génne ñu setal suñu koñ bi, ñu jumaa yi, jàkka yi yëpp dañu ko bëgg a defal. Waa kay, jërëjëf, ngeen baal ma ak lii dafa ma betti rek, damaa ñëw rek ñu ne ma kaay wuyu. Jërëjëf na, kontaan naa, noonu la.
Ñu jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ni ñoo ñu dalaloon tey ji, xam ne ni ñooy waay Daaru, nga xam ne ni ñoo ñu dalal fii tey ji ba ñu ñëw fii neneen jox leen dig daje rek beneen yoon ak beneen ASC.